Ayca mbokk internet ñuy topp ci Dakar Live, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Ñu ngi ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Bara Diouf Imama. Tey nag muy takk soxna, ñu daal di ko fi fekk ginnaaw bi ñu ko ndokkalee. Sëñ Bara Diouf, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen fay, di nuyu internet yëpp, di nuyu képp koo xamante ni teew na si bis bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm.
Tey ngay takk soxna, ñu ñëw fekk la fi nga xamante ni moom mooy sa diwaan, muy bis boo xam ne bis bu màgg la ci yow. Tey ban yëg-yëg nga am ci sa bis bi nga xam ne woote nga?
Yëg-yëg bi nga xam ni moom lañ si am mooy dañoo kontaan rek, ndaxte àdduna moom nii la. Soo àndeek nit ñi, da ngay jéem rek a def lu baax. Maa ngi sant jigéeni Imama Label yi bu baax a baax, bàyyiwuma kenn, di jiital si nuyoo bi présidente soxna Aram Waar, di si teg soxna Ngone Ngom ak képp koo xamante ni mi ngi Imaama, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwunu kenn. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant te di leen gërëm, di leen xamal ni suñu xol sedd na si waa Imaama, kontaan nañu lool.
Complicité bi am sa diggante ak sa waa gox.
Waaw, mooy jàmm ji rek, ndaxte nit boo dëkkee ak ay nit, da ngay siqante ak ñoom jàmm, di jàppalante. Loo am bokk kook ñoom, lu nu am nga bàyyee leen ko, ndax ñun loolu la ñu sëriñ bi digal, si loolu lan nekk. Moo tax si gox bii nii la fi yëf yi mel. Ñoom ñoo baax rek, ñun moom dañuy jéem rek, ay taalibe rek lan. Ñoo ngi ñaan Yàlla defal ñëpp jàmm ci barkeb Sëñ Fallu.
Ah, wala ñaareel.
Waa, kii sama ñaareel la. Amoon naa soxna, Yàlla dogal suñu diggante am na njaboot, ñu tàqalikoo si jàmm. Muy jigéen ju baax, jigéen ju yiw, jigéen ju bëgg lu baax, ndax nit ki soo leen àndee ba tàqalikoo, bu mu tax nga ŋàññi ko, na nga wax si moom lu rafet, jikko yi nga xam si moom. Loolu laa xam si ñoom, ñuy jigéen yu baax, doon samay jigéen nag. Waaye kii Yàlla dogal na su ma soxna la. Waaw, jamono jii ginnaaw ko ne France daal, moom mooy aaw fii si Sénégal, waaw.
D'accord. Alors ku ne xam sa relation ak Wally Ballago Seck, ku ne ràññee la tamit ak ki nga xamante ni moom mooy Wally Ballago Seck. Tey nga woote file, ñuy laaj rek Faramareen ni anañu, parce que gisaguñ leen.
Faramareen yaa ngi fi, ndax man bu ma toogee may ñëpp ci sama ànd ak ñoom. Am na fi ñoo xam ni démb ñi ngi fi, am na ñoo xam ne xaj na si kanam la ñuy ñëw. Xale yi doon wax ku leen génne si Faramareen yi, Faramareen yi dana jeex. Kon ñoom ñëpp ñu ngi fi, ndax Serigne Touba daf noo digal rafet ak rafetal, ci loolu rek lay nekk.
Sa diggante ak Wally Seck.
Sama rakk la, sama jarbaat la, sama xarit la, sama lépp la. Maa ngi moom ñoo bokk Serigne Touba, àndewuñu àdduna, taalibe la ñu àndee. Mu jébbalu si Serif Abdourahmane Fall Tilala si jamono jooju, sëriñ bi boole ma ak moom, mu jàpp loolu, ma jàpp loolu, ba tey ñu bokk benn wasila. Ginnaaw bu fi Serif Tilala jógee, muy Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Serigne Fallou. Kon moom àndewuñu àdduna, àndewuñu musique, àndewuñu sayir, taalibe ak mbokkum taalibe ak Serigne Touba moom la ñu àndee.
Moo waral saa su coow amee nga génn jël défense Wally Ballago Seck?
Waa, xam nga sa nit su fekkee ni luñ ko wax si moom te xamoo ko si moom, te li nga xam si moom mooy jikko yu baax, war ngaa seere li nga xam si moom. Moom taalibe la, Serigne Touba la yaakaar, nitu social la, borom xol bu baax la, nit ku rafet te rafetal la. Kon sundee ànd ak moom, war nañ ko mën a seere si jëf yu baax yi nga xam ni moom la ñu xam si moom, ndax xamuñu si moom doyadi, xamuñu si moom ñàkk fayda, xamuñu si moom jëf-jëf joo xam ni ku ko dégg muy jëf ju tuuti. Taalibe rek laa xam si moom, waaw, loolu rek laa xam.
Ndax mën nañ ko fi xaar?
Waaw, déggoo li ma la wax. Man bu ma toogee fii ma toog, Wally moo toog fii ma toog. Dama wax si télévision bi ni ànduma ak Wally Si ay nan dem lente ki fekkalante. Ñëw na fii te dara xewutu. Fii kër gi ñëw na fi ay yoon xaaju guddi ànd ak soxnaam te dara xew fi, kenn nekku fi. Mu ànd ak ñoom sëñ Fallou Dieng ak ñi may dégg ñëpp xam nañ ko. Ñu toog fii si cour bii, bis booba da doon taw. Ma ne ko koñ bii de bu ñu yëgoon ni yaa ngi fi musibaam. Koo xam ni nag fu mu dem mën naa yàq foofa, mën nga koo jéggal si lu bare bari. Man noonu laay ànde ak sama nit. Bi may ngéntee du tuddee doom nday soxna Mbuub yaay Youssou Ndour. Youssou daf maa wone ma suba de bëgg naa ñëw. Ma ne ko soo ñëwee da ngay yàq sama xew. Sa yaay doy na, sa rakk doy na. Xam nga ne Youssou Ndour su ñëwee ci xew yàqu ko si jamono jooju. Jamono ji da ngay nangul Wally li ko Yàlla def. Fépp fu mu dugg fu nekk, soo ko bëggee ak soo ko bañee, mën naa am bruit, te loolu mën naa yàq nit ki. Bu fekkee ni am na ñoo xam ne buñ ko xoolee di xëm te nit ñi ñëpp bokk nu yem, mën na laa indil problème te doo ko xam. Man mi toog fii maay Wally Baara, Wally mooy Baara, noonu rek la demee. Ndax lu ma ko sant mu def ko. Yëkkati na 2 million jox ma ko barki démb si guddi. 2 million la yëkkati jox ma ko, ne ma maa ko def addi sëñ Touba. Woo sama soxna, sama soxna la woo si téléphone am, yëkkati 1 million jox ko. Waa ki la jox 2 million, yëkkati 1 million jox sa soxna, muy 3 millions si benn benn heure. Wax dëgg Yàlla, loo koy topp? Même bu joxe wutoon dara, man ak moom àndewun loolu di àndewun musique, àndewun ay fecc, àndewun dara. Danoo ànde taalibe ak Serigne Touba. Mu gëm li Yàlla def si man. Moom xam na li Yàlla def. Loolu la àndeek Baara. Kon kay rafet na.
Dañu gis Soxna Aïdara am ci cër.
Soxna Aïdara, yenent bi mooy maamam. Sama diggante ak soxna bokkul ak sama diggante ak Wally. Soxna dañu ànd ànd bu rafet, muy sama jigéen, muy wax ak man loo xam ni du ko wax ak ñu bari. Kon war naa mën a jël cër jox ko ko ba noppi. Barki dem moo njaay damaa toog, àdduna bépp toog, mu ne Wally, sëñ Baara mi àndut ak yow si màkk gi ndax da koo gàntal, waaye dama koy jox billet Màkka pour man. Def loolu te Yàlla rek tax. Doon jigéen ju baax, jigéen ju sell, jigéen jiw, jigéen joo xam ni jigéen ñu bari mën nañ roy si moom, si maandu, si yaru, si tabe, si gàttal làmmiñ, gàttal tànkam. Soxna bu gisee Wally baax na, bu gisul Wally baax na. Ñi kii toog mooy Thione Seck, kii Souleymane mii mooy Thione Seck. Kon dafa am loo xam ni nit ñi ñoo ko war a gis si gisin bu rafet, di rafetal, yor jikkoy makaarimal axlaax. Soxna bi may woo démb si guddi booba, maag présidente soxna Aram Waar ñi ngi toog ak Ngóone Ngom fii si kaw, mu di ma woo ne ma dafa am lu ma dal te xam naa li ko dal, ndax yaay daa foor te am na loo xam ni bu la dalee si sa wayjur nga jël vol war koo fekki si feebar, ah, am nga ngànt de. Waaye ngantam teewut lu war da koo jëf. Man li may ànd ak nit ñi du ñëw ak jox-jox. Man Serigne Touba teral na ma. Bu dee koppar rek la, si internet bi laa koy wax. Serigne Bamba jox na ma ko ba mu doy. Sant naa si sëñ Touba nu ne, te da nga si xam dara si kanam tuuti, di nga xam ni sant naa Serigne Touba nu ne. Waaw, sant Serigne Touba nu ne rek, nu ma soob, nu ma neex ak nu ma saf. Te ni ma koy sante am naa si ndigalu Cheikh Mouhamadou Mourtala moom sëñ Fallu, ndax mooy sama sëriñ. Kon ànd bu rafet laa ànd ak ñëpp, ànd bu rafet.
Comme ni ma la wax si Imaama Label rek, ànd bu rafet laa ànd ak ñëpp.
D'accord, Faramareen nga moom laay wax.
Déet, du ma Faramareen de, bul juum foofu, damay bañ nga juum fa. Man taalibi sëñ Fallu laa, yor Imaama Label, tàmbali si sëñ Fallu, yem si sëñ Fallu. Waali di sama xarit, du ma Faramareen.
D'accord, ban réponse nga indi quand même? Parce que gis nañu ki nga xamante ni moom mooy Pawlish Mbaye, muy ngénte doomam démb, ñu bëri vraiment doon fa xaar Faramareen bi, gisuñu ko. Am ñu ne peut-être Wally Ballago Seck daal mënul nitam, ndax gis nañu nitam yu ci bari bu nu xewlee bi si ni mel du fa teew. Ban réponse nga indi ci loolu, yow mi xam?
Loolu nag xaw ma si dara seen diggante ñoom ñaar, wax dëgg Yàlla xaw ma si dara. Man sama bis bi daal laa xam, sama bis bi daal Wally wàcc na, mënuma ko seere si keneen. Man sama bopp rek lay seere. Li jët man dégluwuma yooyu ndax du ma xool internet. Waaw, man du ma xool yooyu, man sama bis rek doy na. Xam naa daal Pawlish xale bu yaru la, doom la si man, ku am teggin la. Waaye leneen nag moom, wax dëgg Yàlla mënuma ko xam te ndax du ma ko lijjanti, wax dëgg Yàlla.
Alors lan ngay wax madame rek, ndax heure ménage lañ lay wax ñun, lan nga koy dénk ak lan nga koy wax?
Soxna May daal, Yàlla moo nu boole, mu doon xale bu yaru, doon xale bu baax. Nit nag su yaroo, olof dafay wax ni soo yaroo di nga màcc tàngal yéey sa ngone ngaay. Soo yaree di ko yow yaa ko yëg. Moom ku yaru la, ku am teggin la. Waaw, ñaari fan su ma ko nekkee ak nit dinaa xam kan nga. Man kenn mënu ma nax, man kenn mënu ma nax. Dafa am lu may dund. Xam naa jigéen ñëpp si soobis bi, xam naa si jigéen bu ne ku ma taamu ba tànn la ne la yow la mu ñor ma, am na lu Sëriñ Tuubaa nar si yow. Man wutuma ku am xaalis, wutuma loolu. Man damay wut koo xam ni damay liggéeyal si moom Sëriñ Tuubaa. Man loolu laa soxla, soxlawuma leneen. Soxna May nag ku yaru la, ku ami teggin la, ku am sutura la, koo xam ni baara bii toog moo ko bëggal boppam. Waaw, loolu mooy li am, waaw.